Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin, jël kàddu gi jox ko suñu baay Karim Ndiaye, mu joxel ñu ñaan ngir ñu mën a commencer programme bi. Ñu ngi wax ci turu commission communication bi nga xam ni ñoo ko jiite, ñu tudd Khalifa Seck, dëkk Xodd ba, di nuyu waa Xodd ba yépp, di nuyu tundu séeréer yépp, di nuyu waa Kër Moussa ak li ko wër, waaye nuyu commune Kër Moussa yépp, nuyu le département de Thiès, nuyu le peuple sénégalais dans son ensemble. Jotaay bi li ko waral, jotaayu sant Yàlla la. Yàllaa ngi dogal quelques weer ci gannaaw fii ñu toog, def nañ fi ay rencontre yu bari, am lu ñuy nësër. Yàlla def ñu dugg ci si bismillahi rahmani rahim, génn ci si alhamdulillahi rabbil alamin, waaye ñu génn ci ak ndam. Ñu ne kon nag dina jaadu, dina rafet ñu dajewaat fii, waxtaan ak askan wi, delloo leen njukkal, félicité leen, ñu xam ni li toog tey ñu di ko beral nuyoo muy honorable député Soxna Aram Ndiaye. Ñëpp xam ni seeni carte moo toog nii. Aram Habib nekkatu fi, aramu département Thiès moo fi ne, aramu Sénégal moo fi ne, aramu askan wi yëpp moo fi nekk. Loolu moom moo waral jotaay bi. Xëy na accusé nañu un peu de retard, waaye ñu jéggal ñu ko rek, ñu dem ci programme bi. Nu ko tëralee, liggéey boo gis pour mu mucc ayib, il faut que ñu am ñu ñu jiital. Ci noonu la grande coalition Yewwi Askan Wi am na coordonnateur communal, mu toog nii suma droite, Abdou Aziz Diouf, dëkk Tuuli, mu def liggéey bu rafet. Sunu paree, dañu nekk ci cadre intercoalition, muy Yewwi ak l'autre grande coalition muy Wallu. Son coordonnateur est là, doyen Modou Fall bu Kër gi lay, moom la ñuy jox après kàddu gi. Élection, relation ak administration daf ci am solo lool, moo tax ñu am plénipotentiaire au niveau arrondissement Kër Moussa, muy Mouhamadou Mansour Ciss bu Pastef dëkk Sagnafil. Moom itam mu def liggéey bu mucc ayib ba avant tribunal li ñu ne lii mooy résultat yi, génneel nañu résultat yi, moom dinañ ko jox mu jaar ci résultat yi. Keneen ki nga xam ne moom lañ ciy teg mu nekk plénipotentiaire commune bi ci wàllu Yewwi Askan Wi, il se nomme Ibrahima Seck, dëkk Xodd ba. Suñu paree moom la ñuy jox mu def analyse u élection yi. Ñooñu ñëpp nag bu ñu jeexalee, ñu jox kàddu gi honorable député Aram Ndiaye, mu saafante ak askan wi, wax li mu bëgg a wax. Donc du ñu guddal, dañuy jox rek son excellence Abdou Aziz Dabakh. Yal na sunu borom defal ñu jotaay bi, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci si alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi toog nii, di borom kër gi, di Baye Karim Ndiaye, di suñu maam, di jël nuyoo bi. Dafa amoon ay ndaw, amoon ay mag, amoon ay góor, amoon ay jigéen ñu gëm ne commune Kër Moussa boo ci jëlee zone nord ba zone sud, vraiment toog nañ ay ati at yoo xamante ne gis nañ ne commune bi doxul tey, doxul suba. Ñu gis ay ñoo xamante ne ay volontaire lañ summeeku wax ne lii kat dafa war a dakk, mënuñu bàyyi commune bi du doxee nii. Si la ñu volontaire wax ne wax dëgg si Yàlla lii il faut mu dakk.
Ci loolu la ay nit taxaw, ñi ci mel ne ñoom Ibrahima Faye, ñoom El Hadj Malick Guèye. Moo tax chaque fois saa yi ñuy wax lii rek, man dama leen di delloo njukkal, parce que gis-gis bi lañ ci amoon, ànd ceeg waa commune bi yëpp nag. Gis-gis bi moo ne lan? Commune bi ñu téye ko, teg ko ci ay loxo ñoo xamante ne dañuy defaraat commune bi, parce que ñun ñëpp xam nañ ne lii fi nekk, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, doxul. Commune bi pendant 20 ans, commune Kër Moussa dafa nekk en agonie, dafa nekk en souffrance. 36 villages yoo xamante ne fépp foo dem mënoo wax ne village bi am na lu fa dox. Ñu nekk la dernière commune bi nga xamante ne moo nekk au niveau du Sénégal te en matière de sous-développement am ci wàllu infrastructure. Loolu nag tey mun nañ wax ne résultat yi commencé na feeñ tey te ci local yi lañ ko commencé woon, mooy que ne commune bi ñu jëlee ko ci loxo ci ki mu nekk, ñu teg ko ci yeneen loxo. Yàlla dogal na loolu mujjewul antu. Yàlla fekk mu ñuy dencal benn xéewal boo xamante ne mun nañu wax ne sa moo mag loolu, mooy tey ak li ñu Yàlla may tey, mooy ñu am honorable député boo xamante ne jóge na ci commune Kër Moussa. Donc ci kaw loolu may gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo tàmbali woon liggéey boobu. La parce que dafa am fu ñu war a jëm, dafa am fu ñu déparé point A war a jëm ci point B. Loolu il faut mu clair ci boppu nit ñi. Te liggéey boobu nag, ay nit ñu am valeur ñoo ci nekk, ay nit ñu am fulla, ñu am fayda, gëm li nga xamante ne moom la ñu nekk, ay nit ñoo xam ne kenn mënu leen ger, kenn mënu leen corrompre. Loolu moo tax ma doon jël kàddu tey pour gërëm ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey boobu, parce que tey dañuy wax la coordination communale de Yewwi Askan Wi et de Wallu Askan Wi commune Kër Moussa. Waaye coordination boobu dafa am ñu nekk ci biir yor liggéey bi ba liggéey bi mën a egg fii tey. Ñooñu noonu laa bëgg a gërëm, sant leen, ngeen permettre ma ko rek balaa may joxe kàddu bi. Ma ñëwaatee rek, may wax ne la coordination Yewwi Askan Wi commune Kër Moussa dafa am coordonnateur, mais coordonnateur mën nañu wax ne dafa nekk nii rek, nommé ko nii rek, mais dafa am benn équipe bu dëgër boo xamante ne moo nekk yor liggéey bi. Ci loolu dafa am ñaari coordonnateur adjoint di Babacar Diop dëkk Kër Yakham ak Cheikh Sarr dëkk Kër Seng, ngeen mayal ma leen loxo. Si loolu ñu ne dafa am ay commission yoo xamante ne teg nañ ko, parce que li tax may wax lii, c'est très important. Boo leen fàttale ko bi ñuy tëj meetingu local yi fii, bi ma fi jëlee kàddu, man ñooñu laa doon gërëm, ñi nga xamante ne ñoo yor liggéey, parce que liggéey boo gis, parfois nit ñi résultat ba rek la ñuy xool, mais résultat dafa am lu nekk si ginnaaw loo xamante ne moo ko doon pousse ba résultat ba am. Donc ñooñu noonu bu ñu leen mës a fàtte. Ci loolu commission yi am commission bu ñuy tuddee commission chargée des opérations électorales, te commission boobu suñu frère Mouhamadul Mansour Ciss moo ko jiite, dëkk Sañafil, ñëpp rafetlu liggéeyam, mu ànd ak ñu bëri nag. Ma ciy lim ñenn, quelques personnes juste, ngeen permettre ma ko, di suñu frère, suñu doyen, suñu conseiller di Adama Ndiaye dëkk Kër Moussa, nekk le mandataire communal de la coalition Yewwi Askan Wi. Su ma jógee foofu, ma teg ci les deux plénipotentiaires, kenn ki mu ngi ni toog muy Ibrahima Seck, ñëpp rafetlu liggéeyam, ak Mbaye Gueye son adjoint. Su ma jógee foofu, ma dem ci commission de la communication, te ki nga xamante ne moo ko jiite woon toogoon fi sànq di Mame Khalifa Seck, ñëpp rafetlu liggéeyam. Mame Khalifa, bu ñu coalition bi eggee fii tey, mun nañu wax ne c'est grâce à Mame Khalifa Seck, parce que coalition bi dafa am loo xamante ne nit ñi moom lañ ngay taggee, mooy dañoo ànd ak yar ak teggin, xam lu ñuy wax. Ñaar ñooñu lu tax ma leen di gërëm, parce que dañoo engagé wu, dañoo wane seen volonté, wane seen détermination, joxe seen lépp ba mu jeex takk ngir li nga xamante ne victoire bi ñu am tey. Kon donc ci kàddu yooyu laay jeexalee. Képp koo xamante ne waroon nañ ko tudd ci ngërëm bi ak sant bi, xamal ne ñi ma tudd yóbbaale nañu leen. Kon donc loolu foofu laay yemalee ci kàddu yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ah Tata Aram yóbbu commune Kër Moussa, yóbbu na la assemblée, département Thiès yóbbu na la assemblée. Ñuy ñaan ni la Yàlla tegee loxo ba nga nekk député, Yàlla la boo eggee foofu, Yàlla la fa Yàlla teg loxo ba li ñuy séenu si yow foofu nga accomplir ko avec beaucoup de succès et de réussite. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahim salaamaaleykum waa Kër Moussa. Au nom de notre secrétaire général national, Maître Abdoulaye Wade, ñu ngi remercier tous les militants, sympathisants, nos alliés au niveau national comme nos alliés au niveau local.
Ndaxte le Parti démocratique sénégalais ci biir commune bi dafa am ñoo xamee dañoo àndoon ak moom, comme ni am ñeneen ànd ak moom ci biir Sénégal. Mën naa ne instance ñoom yëpp teew, ndax jigéen ñaa ngi nii, Khalifa Ndial bi nga xam ne mooy représenté jeunes yi mu ngi fi, ancien yaa ngi fii. Góor gi Guèye suñu allié la woon, ñu tenons à le remercier, mais di remercier surtout le professeur Diassé qui est empêché mais bien représenté ici, parce que yaakaar naa ni tout staffam bépp mu ngi fi, te kenn ku ne xam ne liggéey bi mu baatal fi diggante tukki ñu nekk kër yaa xam kër gi laay kër Sega ci élection bi. Man na mënuñu taxaw tey di sàq mi lanc bi te suñu xel demul ci mag ñi nga xam ni ñoo yàq taxawoon fii ci commune de Keur Moussa fi samp fi ngir lii tey jii taxaw tey. Su ma nee lim damay commencé par El Hadj Cheikh Baba Faye, Baye Samba Sall Diop, en passant par Samba Ndiaye, Baye Mor Sarr Ndiaye, Baye Béré Ciss, Baye le vieux de ñetti seng. Xamal ne lépp loola ngeen xamoon ni yeneen ko doon xeex dana ko def tey. Seen i sët, je ne dis pas seen i doom, seen i baay, mais seen i sët réussir nañ loolu. Di taxaw tey di remercier la génération ñi nga xam ne mooy jeunes yi Kër Moussa yi nga xam ne ñoo taxaw. Su may lim dama naan la génération de Mansour Ciss, de Ibrahima Ciss, de Karim Sylla, de ñooñu ñi nga xam ne ñoo taxaw takk seen bopp rayante ba li ñu am tey am ko. Kon ñun li ñu war ñun tey ji commune Kër Moussa mooy kenn ku ci ne ñun tey ji ñu xam ne Aram Ndiaye, notre devoir c'est mu réussir, ndax kenn ku ne si ay dëkk lañu taxawoon, te ku ne dëkk yooyu ñu taxawoon, ku ne nga taxaw di défendre ëllëg di taxawaayam nu war a taxaw ci kër. Kon nous devons le devoir mais surtout l'obligation de l'accompagner, parce que bu ñu dee potentiel, commune bi regroupé na toutes les compétences qu'il faut. Kon mën nañ ko assister parlementairement fii, localement, lépp loo xamee ni war na loo xamee ni war nañu ko mën a xeexal ba jàpp, war nañ ko ci jàppale. Ñun ne la du moom mooy liggéey nekk, ñun ñoo am droit, obligation pour réussir. Kenn ci ñun waru ci, ndax ñu ñoo taxaw dëkkoo dëkku taxaw jaay ko, xam ni moo gën ci askan wi. Askan wi nangul na, kon waruñu ko sitaan. Moom kese mënul dara, mais ñun ñëpp bu ñu tourné autour ci ginnaawam, jàppale ko, accompagner ko, lu mu gestu gis nu, lu mu soxla laaj nu, parce que yaakaar naa ni Yàlla defal nañu, am nañu doom yoo xam ni mën nañ lu ne, mën nañ lu ne. Ñu ngi nii, mën naa si ci ñu bari le Assane Kounté, tout ça, ñoom ñëpp ñu ngi nii, xale yoo xam ne kenn ku ci ne la ne sab dënn yor na réew mi. Kon su Yàlla defee ñun ñëpp ñu am loolu, Yàlla may nu tey jii ñu am ab député mii asa, Yàlla jaare ko jëmam ji, nan sant Yàlla te jàppale ko ñun ñëpp. Loolu daal laa xam ni li may wax bariwul, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, parce que liggéey bi ñëpp a ko def, amul kii amul kaa. Kon bu fekkee Yàlla def nañu eggal lii, nañu gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Waa Kër Moussa, asalaamualeykum. L'intercoalition Wàllu Yewwi Askan Wi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo doyen yi nga xam ne yu mel ne Baye Abdou Karim Ndiaye ak tonton Modou Fall, ñu jàllale leen ko képp askanu Kër Moussa ak toute la coalition Yewwi Askan Wi ak la coalition Wallu Sénégal. Di wax ne élection yi nga xam ne génn nañ ci ci jàmm ak salaam, ñu amaloon ko ci le 31 juillet bi passé, maanaam dimanche bi passé, te Yàlla def na ñu def ko ci jàmm ak salaam. Yàlla def aussi liñ ci doon séntu ñun l'intercoalition Wallu ak Yewwi am ko ci, muy ab ndam lu rëy loo xam ne yaakaar naa c'est la première fois dans l'histoire de la commune de Kër Moussa, muy lu am solo loo xam ne ñi fi nekk, muy président commission, muy commission, muy représentant bureau de vote, muy population Kër Moussa yépp, ñu abattre benn travail bu am solo bi nga xam ne moom moo jur résultat yi nga xam ne ci laa fas yéene àddu, muy résultat yoo xam ne du man maa ko proclamé, mais dafa am ay organes yoo xam ne ñoom ñoo am habilité, maanaam ñoom lañ dénk pour que bu résultat ñu war ko joxe, ñoom ñoo koy joxe. Ñooñu noonu, résultat bu ñu joxewul, lépp luñ fi wax nañ jàpp ne ay manipulation la, ndaxte gis nañ ko fi ci élection locale yi weesu, ñu génnee ay résultats yoo xam ne ñu ne sous préfecture moo ko génnee, te mu leer ñu ne sous préfet du génnee ay résultats. Ay résultats dafa am commission, muy commission départementale de recensement des votes bi nga xam ne moom mooy siège ci tribunal d'instance bu Thiès. Commission boobu moom mooy joxe ay résultats.
Kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog, waaye di nuyu honorable député Tante Aram Ndiaye. Waaye comme le disait mon grand maître, se contenter de ce que l'on a Est trop ordinaire pour se justifier devant l'admirable principe. Donc l'admirable principe, c'était quoi? C'était de gagner la mairie de Keur Moussa. Mais bu ñu xoolee ci résultat yi nga xam ne moom la ñu am, pour la première fois dans l'histoire de la commune de Keur Moussa, on n'a pas, ci li ñu wax ci commission recensement départemental, on n'a pas gagné la mairie. Waaye ñun am nañ ne yaxin ne mairie bi ñun ñoo ko gagné. Hold-up électoral la woon. On l'a gagné haut la main. Waaye tey jii tamit, soo jëlee analyse bi ñu ci mën a def, da ngay xam ne coalition bi ay caaxaankat nekkuñu fi, parce que tey bi ñu demee jàkkaarloog ki nga xam ne tey moo jiite barreau bu Thiès, ba mu liiree recours bi, li mu njëkk a naw mooy xarañte ni ñu bind recours bi. Mu wax ne recours bi niñ ko bindee, macha Allah, wax dëgg Yàlla, tubaab yi set na wicc. Donc loolu dafay tekki la crème intellectuelle qui est là au niveau de la coalition Yewwi Askan Wi. Waaye liggéey boobu ñi nga xam ne moom lañu liggéeyoon ci élection locale yi, moom moo ñu permettre tey au niveau départemental ñu wóoluñu, am ci ñun yaakaar tey jii ba mën ñoo tey ci liste yi ñu dugal ñu ki nga xam ne nii moom mooy su actuellement mooy suñu honorable député Tane Aram Ndiaye. Moo tax moo wax ci tubaab ne: au crépuscule d'un engagement patriotique sans faille et désintéressé, voilà une bougie qui s'allume pour participer à l'électrification d'une nouvelle assemblée du peuple et pour le peuple. Femme de développement de tout point de vue, le département ne pouvait rêver un meilleur choix d'une femme aussi coquette, digne, courageuse et travailleuse que Tane Aram Ndiaye. Donc tey jii nii liggéey bu commencé woon bu yàgg, waaye nag tubaab dafay faral di woon: le mérite appartient à celui qui commence, même si le suivant fait mieux. Donc tey ki commencé woon mooy le professeur Ibrahima Ciss Yakori, notre monsieur le maire, ki nga xam ne moom tey ci élection locale yi tey jii, c'est pas pour rien nit ñi bu ñu koy woowee monsieur le maire, parce que xam nañ ne tey pour la première fois dans l'histoire, bu ñu daan dem élection sax dañ naan diw mooy gagné. Waaye tey bu ñu demee ci élection bañ naan kii moo gagné, diw moo gagné, parce que jour bi ñu waxee ne fii nii ne tey Yewwi Askan Wi moo gagné, tey li génne woon ci mbir mbooloo mi, résultat yooyu tey moom la ñu amaat nii tey jii si nga xam ne mooy élection yi nga xam ne mooy élection législative yi, parce que confirmation dañoo confisqué woon li nga xam ne nii moom mooy suñu ngañaay tey. Donc résultat yi wane na ko. Waaye tey nag tànneef boobu noonu, parfois nit dinañ tànn sa doom waaye nga soxore ko. Waaye tey bu ñu jëlee commune de Kër Moussa, jël chef lieu de commune muy Kër Moussa village, ñoom wane nañu bañ tànnee seen doom fierté gi nga si am. Mais bu ñu tànnee sa doom, fierté gi nga si am du yem rek ci fierté, mais il va falloir nga matérialiser ko par des actes concrets. Waaye actes yooyu nan lañ ko matérialiser? Par les urnes. Kon boo jëlee tey résultats yi nga xam ne moom la ñu am au niveau de Kër Moussa, ñoom Yewwi mu ngi am 2031 voix, Benno am 6200, 6002 voix, 602 voix. Loolu dafay tekki ne tey on a largement gagné au niveau de Kër Moussa, soit avec un écart de 1429 voix. Waaye nag ci falu tamit si laa gëm surat 3 verset 26 ne Yàlla mooy fal ki nga xam ne ni moom la yaakaar yi tàbbi sa moom, te ka yaakaar yi tàbbi sa moom, moom mooy Tante Aram Ndiaye. Ba tax na tamit boo jëlee si wàllu jàngat yi, waaye élection yi liñ si mën a jàngat tamit, ñu gis ne local yi passé, Benno Bokk Yaakaar dafa gagné woon d'après si li ñu waxoon, parce que ñun xam nañ ñoo gagné, amoon 4656, Yewwi am 4220, 4219, soit un écart de 4000 de 437. Waaye tey ñu si élection législative yi, jàngat bi ñu si mën a am mooy dëkk yi si bëri tey dañu gis na tey yi ñu jàppoon na tey fiefu maire la, dañu gis na tey ci élection législative yi nit ñi comprendre nañ ne enjeu yi, comprendre nañ tamit ne ñii fi nekk ni tey dañuy tappale. Waaye ci tappale googu noonu tey moo waral tey résultat yi nga xam ne ñoom la ñu gis ci dëkk yooyu, Yu ci mel ni Lelo, yu ci mel ni Santhi Séeréer, yu ci mel ni Xodd ba, yu ci mel ni Kër Moussa village, yu ci mel ni Kër Yilaay, yu ci mel ni Kër Seege, yu ci mel ni Xinin, yu ci mel ni Ndëy, yu ci mel ni Ngomeen, écart bu rëy lañ fa gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa commune Kër Moussa, ñu ngi nuyu leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, waaye tam ñu ngi leen di baal àq, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di jiital ci nuyoo bi nag ñi nga xamante ne ñoom lañu seqaloon liggéey bi ñëpp, muy l'intercoalition Yewwi Wallu. Waaye nag tàgge boo gis am na jàppal ci ji ngi jiital ci nuyoo bi le coordonnateur Abdou Aziz Diop bi toog, di ci teg monsieur le maire Ibrahima Ciss, di ci teg Hadj Mansour Ciss, di ci teg suñu mag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ñu waa Wallu, jiital ci sama nijaay Karim Ndiaye, Modou Gueye Ndiaye, Abdou ak Modou Fall, François ak équipe bi ñu àndal ñépp, ndax ku lim da ngay juum, waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Di beral nuyoo tam sama équipe bu bopp bii nga xamante ni depuis local yi ba léegi ñu nag ñoo ma ànd liggéey bi rafet lool. Ñu def ko ak njàmbaarte, def ko ak cawarte, def ko ak tam yéene. Ñooñu su ma limee damay juum, waaye su ma ci xasee ba tudd Babacar Ciss mi nga xamante ne mooy suñu secrétaire général, tudd ci Maam Khalifa Seck, tudd ci Babacar Diop, tudd ci Massamba ak ñi ñu àndal liggéey bi yépp, ndax ku lim da ngay juum. Khalifa ngeen a ngi sama côté, bàyyiwuma kenn, waaye nag ku lim da ngay juum. Équipe bi ñëpp laa gërëm, ñëpp laa sant, ndax liggéey bi agsi fii ñoom ñoo tax liggéey bi agsi fii, ndax man kese manuma, defuma, dindiwuma, ñoom ñoo liggéey ba résultat bi ñëw tey jii ñu teg ko sama kaw, waaye ñoom ñoo nekkoon ci suuf di liggéey. Tudd naa sànq waa Wallu, ñoom it seen taxawaay rafet na. Ñu ngi gërëm le professeur Ndiassé Kairé, ndax bi lii jógee mu xam ne lii c'est la première fois dans l'histoire politique de la commune de Kër Moussa, dafa ñëw xam ne doomu commune bi la, xam ne intérêt commune bi moo ko ñor, mu ànd ak ñun, ànd ak ay nitam yépp jàpp ndax commune bi jëm ca kanam ba résultat bi ñëw. Kon faaw ñu tudd ko ci. Di gërëm tam Hadj Malick Diouf pour sud ba, moom itam li ma wax ci honorable ci professeur Ndiassé rek moom laay wax ci moom, moom itam loolu noonu la doxalee ba Yàlla indi lii lépp. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal, waaye nag di beral cant ak nuyoo sama mbokki soxna yi nga xamante ni ñoom it dañoo jàpp démb tey soog a ñëw. Su ma jógee ñu ànd ak man, ñooy feesal kaar yi, mobilisation bi rafet na, boole koog seeni sañse ak taxawaay bu mat sëkk nag, taxawaay bu mat sëkk. Kon commune bi ñëpp lañ gërëm, bàyyiwuñu kenn, waaye nag di beral nuyoo ak cant ak gërëm sama président du parti Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Damay faral di wax ni bu léeg lekkee alom ne ko gërëm a coy, ndax nag Yàlla dafa dogal moo ñu yar ci keppaaram la ñu gindee. Tey bu ngeen di wax yar ci ñun, wax dëgg Yàlla moo jaar ak ñun foo xamante ne bu ñu toogee ci mbooloo bu ñu rus, moo ñu tette, moo ñu jàngal, macha Allah. Kon tey bu Yàlla dogalee mu créé parti ba tey jii ñun di ay njabootam bokk ci intercoalition Yewwi Wallu, tey jii ñu nommé ñu nekk député, dañuy delloo mbaat ca daal, sant ko nag bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla dolli sagam, yal na Yàlla dolli suturaam. Di gërëm sama mbokki bopp yépp nag, waaye nag ngeen mayoo beral cant ki nga xam ne nag moo ma may ma am temps bu ma mën a ñëwee di ànd ak yéen di liggéey, di dem di dikk, di guddee àll, di fanaan àll ba lii ñëw tey, di papa bi ma di toog. Lii may àndal depuis 2017 ba léegi, xam nañ taxawaayam, xam nañu yitteem, xam nañu yërmandeem, xam nañu cofeelam, xam nañu ñeewanteem, xam nañu dindi alalam di def ci man ak di def ci ñi ma àndal. Su may dem moo may jox paas, dama am portable du ma ci woote, portable am laay wooteel, moo ma may crédit. Su ma naree tardé moo may soññi, bu dee guddi moo may gunge, bu dee suba teel fajar moo may gunge. Boole koog nag tëyel ma, tëyel tëye samay njaboot, xiifuma, maruma, raflewuma. Samay njaboot su ma génnee du ma ci xalaat dara ndax moom.
Jàpp ma ni ñuy jàppee koo bokkal ndey ak baay ci wàllu càmmañ, mën naa ni sama càmmañ la. Jàppe ma fu papa waroon a féete doom, jàppe ma fu war nijaay waroon a féete jarbaat. Lu mu ma mayul amul. Da ngeen may baal rek, parce que tam nag dafa jaaru tey ma seede, ndax nit su la jëlee, yiir la, suturaal la, téye la, jàppale la, tette la ba nga agsi fii, su mbooloo toogee dafay jaadu nga seede ko. Gor pire la, ndax ku ne xam na ne jamono dafa xat te dafa lëndëm. Nga bàyyi sa njaboot muy jigéen di ànd ak ay góor guddeeg bëccëg te waxoo sëqatoo, boole koo dindi sa alal di ko jox, boole koo di ko soññ. Bu ñu xëyee, équipe baa ngi may àndal, maam Khalifa du ma bàyyi ma fen, Maas noonu, Babacar Diop noonu. Heure bu ñuy xëy dañ koy bàyyi mu toog duñu ñaanal ba ci buntu oto bi. Léeg-léeg xale yi dañuy yàkkamti ndax ñaan, ndax yërmande. Su ñuy ñibb si dañ koy fekk ci basan gi toog mu ñuy xaar ak i ñaana ba nu ëgsi. Lu ma mayul nag amul. Ku mu takk maay njëkkee. Tudde na ma doom, tudde sama yaay doom. Am suuf waroon na mën a jël ci suuf li mu am may ma, dafa ñàkk jënd terrain may ma ko, sagale ma ko. Pourtant mënoon naa jël ci suuf yi bàyyi mbaay yi li mu ci moom mu may ma ci, waaye dama du ma la may ci suuf soos, damay jënd sama alal, sama ñàkk may la ba ñëpp xam ni sagal naa la, waaye yow sagal nga ma, ma teral la. Kon jaajëf. Dama koy seede ci ay mbokkam, di ko seede ci samay mbokk, di ko seede ci équipe bii may àndal di liggéey. Xam ne Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fayal ma ko, ndax su ma baaree woon du ma dem, su ma tere woon du ma génn, su ma xataloon aussi lii du ma fi egsi. Kon nag dama leen koy seedeel, di ko ñaanal yal na Yàlla góor koo jàppale. Di waxaat nag ci population commune bi, seen taxawaay rafet na, ndax def ngeen ko ak yéene, def ngeen ko ak itte. Defe naa élection yi mosul am mukk ci àdduna ba histoire comme mo sa amee ba nëga ni victoire bii fi am ren mosul am. Kooku moom ñëpp xam nañ ko. Preuve bi mooy ñi ma àndaloon barki démb bi ñu demee Thiès, defe naa sigg nañ fa lool, ndax écart bi Kër Moussa am kenn gisu ko ci benn commune. Te loolu sax la, loolu sutura la, te yéen waa commune bi yéen ñu ko may. Waaye nag fii ci commune ko, fii ci village Kër Moussa, ñëpp dañoo jàpp, kenn desul, góor, jigéen, mag, ndaw, ku mu doon ku nekk rek jàpp nga ak yéene. Am na ñoo xam sax dewuma ci ñoom, waaye ba ñu déggee ni Aram Ndiaye la, kenn ku ne da ngaa jógal sa bopp. Nit kër ku ñu gis woole ba ci marché yi ñuy jaay sax, ku ñëw di jënd ci ñoom dañu lay campagne ndax man. Jeunesse bi mobilisé wu, takku taxaw, kenn ku ci ne sa portable da nga ko jël di ma statut, kenn ku nekk nga am woo nga ko ni ko woo woteelal tante Aram Ndiaye, muy sa xarit, muy sa mbokk, muy sa dëkkandoo. Kon ñooñu mënuma leen a fay. Ñi nga xamante ne ñooy mbokk Pape Habib, kenn ku ne fa nga mën a ne ak fa nga dëkk, yaa ngi yor sa téléphone di woote, di statut, di campagne. Waaye nag commune bi ñëpp nag laa beral cant. Su ma tuddee commune bi faw ma lim ay dëkk, ndax zone nord kenn desul, jiital ci Issa Sarr, la man ak la mënul yépp def na ko. Ñu ñëw zone sud, Abdou Aziz a ngi nii, moom ñi mu àndal la ñu mën lépp def nañ ko. Bu ñëwee ci zone centre, Moussa ngi nii ak ñi ñu àndal ñépp, Mbul, Kayel, Xinin, kenn desul. Heure bu ma jegee ñu jóg, lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, lu mu taw taw, kenn du des. Kon nag loolu mënuma koo bañ a seede, mënuma leen a bañ a sant, mënuma leen a gën a bañ a gërëm, di wax ni combat bi day door a door. Kon nag résultat bi ñu am, bi ñu am ba mu ñëw fii, yéen la. Waaye nag maa ngi lancé appel ni man Aram Ndiaye de maa ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla kattanam, yaakaar bii commune bi am ci ñun, département am ko ci ñun, te ñun mënuñu, amuñu, sañuñu. Bu ñu egsee fi équipe bi tax, Yàlla Yàlla mottali yaakaar boobu ba mu bañ a tas. Ba bu ëllëgee bu ñu taxawee ca Assemblée nationale, lépp luy jàngoroy commune bi di jàngoroy département bi, Yàlla na Yàlla sagal nu ci, def ci ak yëkkatiku ba lépp saafaraw. Ndax nag mënuñu, amuñu, waaye foofu tam dañ leen di wax ni leen da ngeen ñuy jàppale, parce que kenn rek mënul dem, ndax yéen a ñu jàppale ba ñu egsi fii. Kon ñu ngi ñaan jàppale googu yal na sax, yal na Yàlla jàppale nu te téyel nu boppam, ndax bu ngeen ñu jàppale rek ñu dem, kenn rek mënul yóbbu boppam. Waaye nag ñu ngi tàllal suñuy loxo ñëpp di leen ñaan ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi, parce que nag projet la, ñu ko mbokk mi waxee sànq, dafa am fu projet bi jëm te dañu am yéene eggale ko fa. Kon ñuy ñaan ñëpp jàpp nii ñu jàppee ba résultat bi ñëw tey, ñu jàppe noonu ba 2024 li fi nekk ñu jële ko fi.
Lu fi nekk ñu jële ko fi, ndax loolu rek mooy tax askan wi nekk ci seen jàmm, askan wi mën a yeeweeku yeeweeku bi nga xamante ni foofu la ñuy xaare. Ah, su ko defee maa ngi jégaluwaat ci kàddu yi, di leen wax ni kontaan nañu lool, bég nañu lool, di waat ñaan nag ci barke yonent bi, commune bii yal na Yàlla def ci mu ak suqaliku ci biir ak ci biti, ndax ku ne xam ne jafe-jafe commune bi bari na lool, enjeu yi ci ne bari na. Wax nañ ko fi sànq, jarul ñu ci delluwaat ndax wax nañ ko ci biir campagne bi. Waaye li ñuy ñaan rek mooy Yàlla jàppale nu ba yéene ñu ñu am, ndax def nañ ne 37 villages yëpp, lu ci nekk xam nañu la fa ne, jafe-jafe ba fu mën a nekk yëpp xam nañ ko. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla may ñu bu ñu taxawee, Yàlla may ñu ci mbaaxam ak kàttanam ba lépp lu jafe-jafe commune bi, Yàlla dimbali ñu ba Yàlla yëkkati ko ci suñu fal gi, saafara ko ci barke yeneen ci. Ñun comme femme de développement lañu, ñu gis li nekk ci commune bi, ndax gis nañ ci ñàkkum ndox, te xam nga ni jigéen ndox rek mooy ndimbalam. Gis nañ ci ñàkk yoon, te xam ngeen ni ku bëgg a dox sa soxla, dox sa farata, boo amul yoon defe naan gi nga tàbbi. Gis nañ tam ay metti metti yu nga xamante ni nit ñaa ngi koy jànkoonteel ci wàllu foncier, muy ci wàllu suuf si. Kon yooyu itam ay jafe-jafe lañu. Gis nañu chômage bi nga xamante ni moo nekk ci jeunesse bi. Loolu tamit ay coono la yoo xamante ni commune bi ñu ngi koy jànkoonteel. Gis nañu tam ci wàllu liggéey lu mel ni zone nord fële, Ngomeen, Ñaxit, coono yi ñuy jànkoon ci wàllu mbay, di bay muy yàqu, te yooyu yëpp am lu ko waral, ndax bu fekkoonte ne am nañu ay chambre froide yoo xam ne bu ñu bayee def ca. Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la yu ñuy jànkoonteel. Bu ñëwee fii ci Kër Moussa village, yéen a ma gën a gis li fi nekk. Kër Moussa ak ni mu mel ak ni mu toll, te marché bu baax bu nit ñi toog amu fi. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu, dañuy jóg 3 heures du matin dem di jaayi, waaye mesure d'accompagnement yi ñu war a am ci wàllu formation ak ci wàllu finance, loolu lépp manqué na. Ah, su ko defee nag yooyu yëpp ay jafe-jafe lañu yoo xam ne ñun gis nañ ko, te it boole nañ ko suñu programme bu ëllëgee incha Allahu rabbi bu ñu taxawee lu nu man dinañ ko jéem pour loolu mën a saafaru bu neexee suñu borom. Wax dëgg Yàlla di gërëm Palor TV. Waa Palor TV jàmbaar la ñu, wax dëgg Yàlla, ndax xam na ñoom it ci commune bi lañ bokk, ñu ngi bay seen waar ci tool bi. Di gërëm KM Info bu Ablaye Wade, moom it tabaarakallaahu, depuis local yi ba ci législatif yi, toujours mu ngi ñuy accompagner te laaj ñu dara, ndax xam nañ ci commune bi lañ bokk. Ak waar wi Koba TV, ñoom itam ni ma wax ci ñii rek loolu laay wax ci ñoom, seen liggéey rafet na, waaye xam nañ ni commune bi moo leen ñor, xam ne ni commune bi ci lañ bokk, ba kenn ku ci nekk la la war yaa ngi koy bay ci waar wi. Su ko defee ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ni rek combat day door a door, yal na Yàlla mottali ni ko ba projet bi egg incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.